Jafe-jafe yi ci wàllu dem bi ak dikk bi sonal askan wi loolu, njiitu dem bi ak dikk bi indi ci ay soppite fii ci Touba. Njiitu dawalkat yi di ko rafetlu loolu, di wax ne loolu seen njariñ la.
Chauffeur boo gis muy dem rek, oto bu bees la bëgg, ak bu mën a doon rek muy dem chauffeur bees. Client bi demit boo ko seen muy dem oto bu bees, ndax oto bu bees moo ëpp sécurité, moo gën a garanti. Xanaa kay li ci ñuul mooy changement de parc automobile lañ wax. Changement de parc automobile nag, la ci gënoon mooy jox ma sa oto, ma dugal ko ci, jël oto bi. Loolu mooy changement bi gën a gaaw. Waaye xëy na bu fekkee dañ ne na nga joxe apport nangam, ñu jox la oto bi, loolu mën naa yeex. Waaye li gënoon a gaaw ci changement parc automobile bi, ko yor sa sept place rek andi, ñu jël sept place boobu jox la beneen oto, ngay fay say traite. Bu ñu ko defee lépp dana gaaw. Waaye nag comme ñëw na fi te Serigne Touba moom moo ne woon lépp lu baax dana dox ba ñëw Touba, incha Allah daanu ko jël ci jàmm, jariñoo ko ci jàmm, mu jariñ askan wi yëpp.
Ñenn ci dawalkat yooyu wax ni loolu seen njariñ la, ndax ku ci nekk yàkkamti nga am daamar bu bees, waaye nañu ko teg ci yoon.
Ku ne xam na ne oto bu bees moo gën oto bu màggat. Chauffeur, transporteur, ku ne xam na ne oto bu bees moo ko gënal oto bu màggat, moo ëpp it sécurité. À cause de nag bu fekkee ni état bi nga xam ne mooy sécuriser transport, sécuriser nañu ko ba xam ne ñu ci bokkul génn nañ ci, daan ci mën a gis suñu bopp. Waaye suñ ko bàyyee mu pëccëxoo comme nii mu defoon, nii mu mel, duñ ci gis suñu bopp. Suñ départ daal mu continuer nii, transport bi pëccëxoo continuer ni dem, moom dina am difficulté. Waaye suñu assuré transport bi nga xam ne ku ci bokkul bokkoo ci, ku ci bokk, ku amul droit def transport defoo transport, moom daan ci gis suñu bopp.
Parce que chauffeur moom, heure boo ko joxee oto bees moom, xolam sedd na, ndax comme ñun loolu mooy suñ métier, si loolu la ñuy yëngu. Buñ si amee oto bu bees boo xam ne bu confortable la, climatisé, loolu moom wax dëgg Yàlla, sant Yàlla lool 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 lañ si def. Chauffeur bi avantage si client bi, parce que oto bi amul benn versailles. Xam nga oto yi fi nekkoon dañ daan def am ay versailles, booy jéggi def nii def naa loolu. Oto yi amul benn versailles, amul porte bagage aussi, doo si mën a teg bagage bu diis boo, parce que maal lañ ko defal si ginnaaw, réservé ko pour place su bagage. Bon nag loolu moom wax dëgg Yàlla, client moom si confort la si nekk.
Dana am ay chauffeur yu mu indi difficulté, mais nag du bari, ndax chauffeur si nga xam ne nii yor nañ, bëgg nañoo liggéey te yor xaalis yi nag, danañ ko ci def incha Allah. Waaye nag li gënoon a gaaw laa wax ci changement parc bi moo doon jox ma sa oto, ma dugal ko ci. Waaye bu loolu amut it, nga xam ne lii moo am it, nan jàpp ci li ñi nga xay am nañ apport, ñu jox leen ko. Bu ko defee oto yi bu ñu dawee bañ xam ne oto yi baax na, ñëpp daañu ci dugg si. Ndax réew mi moom li fi ñëw lu ne noonu lay demee. Waxtu bu ñëwee nii dañuy wax dana baax, ñii ne du baax. Waaye ku xool oto yi xam ne oto yi moom oto yu baax la. Koo xam it xam ne askan wi lii méngoo naag askan wi, méngoo naag Touba yi, ndax Touba lu baax dafay war a ñëw, lu rafet dafay war a nekk.
Waaye su fekkee ne dañu bàyyi transport vente libre, bu neex waaye dawal sa oto particulier 4x4 yeeg kuy dem Dakar foo jëm, client bu la arrêté nga jël ko, moom bu nu ko joxoon ci 20 000 francs sax du nu fay. Waaw, waaye suñu assuré transport bi, ku amul licence transport doo def transport, suñu ko joxee daanu ci mën a gis suñu bopp.
Chauffeur bi tam avantage am la, parce que ki yoroon oto bu màggat boo xam ne foo dawee mënoo fexe ba dem, boo dawee tey mu paan, bu subaa nga nekk si yenn si garage yi, bu subaa nga paan, bu subaa nga yenn si garage yi. Su ñu joxee oto 0 kilomètre boo xam ne moom dawagul fenn, kooku moom lu mu néew néew néew, oto bu bees moom mën nga ko dawal presque, mën naa ne 2 ans yoo xam ne doo si laal dara. Oto yi moom presque mën naa ne ñoo ngi ci phase finale bi, parce que jóge nañ Dakar ban andi ko Touba ba nit ñi koy lii itam joxe nañ seen caution. Fi mu nekk nii ñoo ngi ci phase finale bi, diggante mutation bi ak yooyu. Même ñëwoon nañ fi sax ba seet si ko pour def mutation bi yëpp. Xam naa ne daal mën naa ne mënuma joxe benn date, mais xam naa sous peu de temps yaakaar naa activité bi dina commencer daal bu soobee Yàlla.
Moo ëpp kaaraange, ndax kii boo nga gis ko ñëw dugg ci dem Dakar, mu am clim yaatu, moo gën ngay jël alu Dakar. Alu Dakar am na ci gone yoo xam ko yor yoo xam mënuñoo dawal. Xëy na am ñoo xam mën nañoo dawal, waaye am na ñoo xam mënuñoo dawal, dañoo màgg xëy seen kër ñu jël oto jox leen, te loolu itam da yàq transport. Transport bi dañ ko war a réguler, mu tegu ci yoon, lépp nekk benn, ñu xam nuñ koy seeree ba lenn lu yàqu du ci ne, lenn luy indi salte du ci dikk, lenn lu yàq luy indi tilim tilim ci réew mi du ci am. Ndax fi mu ne réew mi transport bu baax dana indi sécurité mi, ndax jaaykati drogue yeeg ñi nga xam ne banditisme yeeg ñoo ñëpp daañu daw génn bu boobaa, te loolu mën na koo sensé. Oto yi miiti nañ ko, yu ndaw yi urbain yi war ko jox seen warom. Léegi itam yii ñoo ci topp, incha Allah lee mu jàll.
Xamal askan wi ne loolu seen njariñ la, ndax kenn ku nekk mën nañ la jëlee fi nga jóge yóbbu la ba fa nga jëm te du am benn jafe-jafe ci sa wàllu kaaraange.